Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ci kilifteefu Serigne Mame Mor Mbacké, xalifa Serigne Massamba Mbacké, ci kilifteefu Serigne Fallou Mbacké, xalifa Serigne Modou Fati Khary Mbacké, njabootuk Serigne Modou Fati Khary Mbacké ñoo am mbégte ak tawféex di fàttali, di yëgle ak di woote Laylatul Xadar bi ñuy amal at mu nekk ca Daaru Karim, di bés bu Serigne Modou Fati Khary Mbacké daan màggal ba nii mu wàcce liggéey. Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khary daan ko màggal ba nii mu fi jógee. Serigne Fallou Mbacké Modou Fati Khary wuutu ko di taxawu bés bi, di ko dundal. Ren ñu di ko amal alxames 24 ci weeru koor gi, dëppoog 4 fan ci weeru avril 2024 ca Daaru Karim. Bés bi di tombeek ñaanuk Serigne Cheikh Mbacké Modou Fati Khary, ñu ko ciy fàttali koo ko ñaanal. Conférence su set yi ñuy amal at mu nekk di ko waajalee bésub Laylatul Xadar bi, dinañ ko amal 2 fan ci weeru avril 2024, di ko dalee 22 heures. Ren ñu tuddee ko Serigne Abdou Khabir Mbacké rahmatullahi alayhi, di caatu Serigne Massamba Mbacké, conférencier ba Serigne Moustapha Diop Ndar. Muy programme Laylatul Xadar ca Daaru Karim, alxames 24 ci weeru koor gi, dëppoog 4 fan ci weeru avril 2024. Ñu di ko yëgal njabootug Serigne Touba gépp, mboolem njabootug Serigne Massamba Mbacké gi, rawatuna njabootug Serigne Modou Fati Khary Mbacké gi, daayira ak fédération yi aju ci kër gi, bokk talibe yi ci biir réew mi ak bitim réew, mboolem jullit yi, mboolem këru diine yi ak mboolem autorité yi. Ñuy ñaan kuréelu xasida yi, daara alquran yi, jumaa yi ak jàkka yi, lu nu mën ci jàng alquranul karim, jàng xasida, istighfar ak salatu ala nabi, ñu def ko addiya borom Touba ak Serigne Massamba Mbacké ak Serigne Modou Fati Khary Mbacké ak Serigne Cheikh Modou Fati Khary Mbacké. Bés bangoog, Laylatul Xadar ci Daaru Karim, alxames 24 ci weeru koor gi, dëppoog 4 fan ci weeru avril 2024. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.